Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax fii ci Flam TV. Flam TV nag di seen Flam TV, yéen a tax ñu sonn, yéen a tax ñuy liggéey ci lépp li nga xam ne da leen neex. Tey nag ñu indi leen seen émission li ci jaba yi. Jaba mooy marché jënd ak njaay, cher bi ak jafe bi, sama doom yi di ko jooytu. Mu ne tey nag naa leen ñëwal fii ci marché poisson, ndax tamit jaay laa la fi cere bi ñore, te fii la cere bi ñore. Ñu ñëw ak yéen nag, muy seen yaay Kumba, maa leen ñëwal ci jaba ji tey, defal leen émission bu neex, bu leen neex, boo xam ne di ngeen ci gis seen bopp, te di ngeen xam tamit lan moo tax jënd ak njaay bi seer. Ma doxantu rek laaj ñi nga xam ne ñoo fi ne nan la marché bi demee.
Ci carotte jeex na, importé bi rek moom moo ñu mën a sauver, parce que importé baa ngi fii ñu téye port. Ñun lu ñu bay moom jeex na. Da ngay dem caare pour génne sa xaalis jënd carotte, mais doo ko gis parce que dafa seer. Li ñu bay jeex na, yéex rek moom moo fi am. Dañoo bëgg ñun tamit ñu am suñu client am. Bagage bi seer na torop torop.
Mbokk yi, ginnaaw bu ma jógee nag ci lëjum bi, ñëw naa fii suppu kànja neexee, fii la maafe neexee, fii la dax neexee, di sama plat. May nuyuwaat sama mbokk jigéen bi, jàmbaar yi, comme ni ma koy waxee rek, ay jàmbaar fàq tudd ngeen, yal na leen Yàlla jàppale. Ma lay laaj nag, tur bi nan la? Foo ñu ndékki, jaajëf. Waaw, ma lay laaj ci seeraayu marché bi.
Depuis yàgg na bi corona bi duggee fii ba tey ñun dañoo bagage yi cher na, da ngay jaay doo génn. Te xam nga mënoo toog, il faut nga jóg, il faut nga jóg dugg ci caw ji, liggéey, lijjante, ñëw jaay. Métti na daal, bagage yi cher na. Bu ñu ci sëñ bi mu nee dimbali daal, suñu président mu jàppale jigéen ñi te Yàlla tax, ndax jigéen ñi ñoo yor kër yi, ñoo yor lépp. Bien vrai góor ñaa ngi suñu ginnaaw, waaye métti na ci ñun jigéen ñi.
Dëgg la, dégg nga ma ne la jamono dafa changé léegi, jàmbaar góor lañ ko doon wax, mais léegi jigéen lañ koy wax.
Dëgg.
Président dégg na la, te yaakaar naa dina def li nga bëgg, dina ko wàññi incha Allah, ndax ñoom ñu mën a suppu kànja na wax suppu kànja ak dax moom du ma ko xoolee dara. Yal na leen Yàlla jàpp.
Dund gi metti nañu dimbaleeg ceeb ak diwlin. Ñun jigéen ñi ci waañ yi sonn nañu sonn goo xam ne ah boo takkul sa sër ba mu dëgër de, sër bi day wat, te bu woddee làmbaay ñaaw. Nañ ñu jàppale te Yàlla tax, yërëm jigéen ñi. Nelawatuñu, jigéen ñi dañuy jóg 3 heures, heure de crime la ñuy jóg di dugg heure de crime. Nañu jàppale te Yàlla tax, sonn nañu nag. Ñu ngi koy gërëm it di ko sant.
Kontaan na ci yow, te président xam nga xaritu jigéen ñi la. Dina la jàppale bu baax, dina leen dañuy jàppale sax.
Ñun ñëpp, ñun ñëpp, waaw.
Jaajëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Kii di jëndkat bañ a joxe sax aw turam, ñu nangul ko ko, muy wax ni marché bi li mu fi nemmeeku mooy njëg gi cher na lool, waaye noo mën a def di nga ñëw ndugg si, ndax da nga yore njaboot war leen a dundal. Muy ñaan it ci gouvernement bi mu jàppale leen, woyofal mbir yi. Naam crise am na, waaye loo ci mën a dégg mooy cin yi it na muy dëppoo métti na.
Incha Allah seen yóbbante egg na ci ko soxla, incha Allah rabbi. Flam TV egg na fépp, te seen bi rongoñ yi dina fekk bu soobee Yàlla. Jaajëf. Asalaamaaleykum.
Moo gën a seer.
Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah, yow daa mel ni marché bi daa neex yow de, ndax léegi neex na.
Waaw, marché bi neexul sax, mais xam nga jàmm rek jàmm.
Waaw, ginnaaw nag sama mbokk yi, sama xarit yi ñuy seetaan émission bii di li ci jaba bi, ñu jógee ci jaaykatu ndugg bi ñëw ci borom géej gi, léegi dañuy ñëw ci ñi jaay ceeb ak diwlin, parce que wax nañ ko ci. Ah, gars yi laajte nañ ko te wax nañu bokk na ci liy cher. Looñ ci mën a wax?
Waaw, li ma mën a wax mooy wax dëgg Yàlla lépp seer na moom. Ceeb bi seer na, bagage yi yëpp a seer, lépp lépp a seer, amul dara lu yomb.
Est-ce que du ci yéen la seere, yéen la ko, yéen a ko seer?
Non, du si ñun, commerçant yi mag yi ñoo ko seer. Du si ñun, walaay du si ñun.
Léegi yow loo ci bëgg ñu defal la ngir say client kontaan?
Mu wàññeeku rek, dellu comme nu mu meloon rek, mu wàññeeku comme nu mu meloon, arrangé ñëpp, moo ñu arrangé, arrangé jëndkat yi. Ñun daal loolu lañ bëgg, wax dëgg Yàlla.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Waaw, merci.
Kon jooytu ngeen. Mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon ci seen chaîne YouTube muy Flam TV, te yaakaar naa ne kontaan bi ngeen ci kontaan, incha Allah. Ñu leen di ñaan rek ngeen yokk di abonné, di like, tey topp Flam TV. Li leen neex rek ci la ñuy dox. Duñu fàtte nag suñu PDG, ñu ngi koy gërëm bu baax.